Élection locale yi di gox-goxaat yi, ñu ngi koy waajal. Di fàttali ni kon incha Allah ci weeru janvier ci atum 2022 la, 23. Ba tax na kon ci gox-goxaat yu bëri fii ci Sénégal ñu ngi koy wàcc. Bokk na ci kon ca Daara foofa, Daara Jolof. Foofu tamit dafa mel ni am na ci ñoo xamante ni am nañ yéene samp fa seeni ndënd, muy ñoo xamante ni ñu ngi ci pouvoir bi, ndax am na ñaari ministre yu nekk ci gouvernement bi njort nañ ni am nañ yéene diriger boobee commune, muy Ali Saleh, ministre de l'élevage, mais aussi Samba Ndiobène Kamine dénk développement communautaire. Wante ku jege tamit kenn demul ñu des, muy Pastef ba ci sax ñi nga xamante ni ay indépendant lan. Ba tax na nag suñu correspondant foofa di Mamadou Moustapha Ndiaye yëkkati kàddu rek jox ko ñi nga xam ne ñooy askan wi, ñu wax seen xalaat ci tolluwaayu campagne bi nga xamante ne eggagoon ci waan dafa mel ni démarré na.
Koy waajal fii ci Jolof, commune bu Daara, campagne bi daanaka door na, askan wi di xaar programme yu am solo.
La ngay njëkk a def, fexe ba recette bi war a dugg ci Daara dugg, muy benn. Su loolu paree nag, recette bi nag bi nga ko jëlee ci nit ñi ba pare aussi, nit ñi war nañ ci gis seen bopp. Na dëkk bi set, assainissement. Fexe ba aussi muy place publique bii, man ni ma ko gisee, muy cosaan ca Sidi Ndiaye ba léegi ba ca école ba. Vraiment maire bu fi toog war na jéem a seet nan lay def ba bu ndox ñëwatee du fi taa, mu ne place boo xam ne ku bëgg a doxantu nga, ku bëgg a féexlu sax man fa dem. Képp ku fi toog it war nga bay ci hôpital boobu nga xam ne population bi ñëpp a fay fajoo, fexe ba mu nekk loo xam ne rajo ak ay analyse ak lépp lu nit bëgg a def du génn Daara mu def ko fi. Goudron nag yombut, man xam naa leen ne ci goudron, waaye mairie bi mën na am ay partenaires yenn certains mbedd yi ak li wër marché bi daal, ñu fexe ba encore marché Daara bi it ñu defaraat ko.
Bokk na ci ñu gën a xeex ngir li nga xam ne mooy fonds de concours yi ak fonds de dotation yi ñu gën ko yokk. Wàllu njàng meeg njàngale mi ñu gën koo ñoxal, gën a taxawu xale yi, rawatina li ñuy wax préscolaire, tout tànk yi, gën a taxawu aussi daara yi. Li nga xam ne tamit mi ngi jëm ci étudiants yi, gis nañ ne am nañ ay jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay, logement. Ñu ngi sàkku tamit li nga xam ne jëm na ci seen wàllu bourse yi, ñu gën ko ñoŋal ba nga xam ne xat-xat yi nga xam ne ñu ngi koy nekkee Dakar, Bambey, Ndar ak feneen, vraiment jafe-jafe yooyu wàññeeku ci étudiants yi. Wàllu Promovilles ak PUDC, vraiment ñu gën ci taxaw jëmale ko Jolof, gën a jàppale vraiment Jolof ci wàllu infrastructure. Ñi ngi sàkku tamit ci wàllu ndaw yi ak femmes yi, ñu tàggat leen, defal leen formation. Ginnaaw bi ñu leen defalee formation aussi, ñu jàppale leen ci financement.
Am ñu tàmbalee samp seen ndënd xaat.
Li tax ñu woote ndaje bi tey mooy def suñu wane suñu bëgg-bëgg, ñu tànn ñu pour ñu nekk ñu ñiy jiite listu Benno Bokk Yaakaar fii ci Daara. Li tax ñu laaj ko nag lu bari la, parce que bi ñu ñibbisee ba léegi ñu ngi liggéey ak nit ñi, ñu ngi massifier parti bi, di jàppale nit ñi socialement, di liggéey, di indi lépp lu ñu am, indi nañ ko Jolof, parce que Jolof rek la ñu am, spécialement Daara.
Njiital mouvement APD di sàkku ci coalition bi mu bokk di Benno Bokk Yaakaar ñu jiital ko.
Nekk candidat, ah, kuy liggéey ku ne da nga ko bëgg, waaye nag dafa fekk boo ko bëggee it na fekk nit ñi nga xam ne ñii ca localité ba nga nekk bëgg nañ la. Te nit ki nag bala ñu koo bëgg day am njariñ. Te yaakaar naa ne APD buñ koy wax ci wàllu social fii ci Daara, yaakaar naa ne bu jëlut premier it du jël ndaare. Nit ñu bëgg seen localité lañ fii Daara. Ñun foofu la ñuy dagaane baatu gox bi. Waa Daara nag, bu fekkee ne ñoom ci suñ coalition Maram Sall lañ wax, Maram Sall lay doon.
Waa Y'en a marre ñoom jatu na soccet di leen xaar fii ci dëkk bi.
Si luñ bëgg ñu sukkandiku ba liggéey Jolof tey, boo xoolee marché hebdomadaire u Daara, amul benn marché bu ko ëpp doole si Sénégal à part Diaobé. Daara Jolof la ñuy wax. Mais léegi da ngay imaginer tey Daara tey ak inondation bi fi nekk, gisoo benn homme politique bu taxaw ñëw ne xaaral ñu jéem a lijjanti moto pompe wala soit ñu jéem a lijjanti ay camion citerne, ñu jéem a xool public bi ni mel ak ndox, ñu jéem si def effort. Defuñ si lenn, jéemuñ si dara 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 dara. Kenn ku si nekk yaa ngi toog croiser les bras ba pare nag osé nag taxawaat encore di laajaat dëkk bi. Loolu lañ dul accepter tey, duñ ko accepter suba, te duñ leen may dara. Luñ mayutoon Ablaye Wade en 2012, Ak Pape Alioune Sarr, ñoom duñ leen ko may.
Y'en a marre ban taxawaay la ci?
Y'en a marre moom mi ngi taxaw 2012, li mu taxawee woon 2012 noonu lay taxawaatee si année bii ñu nekk.
Ngeen gis ko noonu kon, élément yooyu jógee ca Daara Jolof, place publique ba nan ko xoolaat na mel jëkkut ca dëkk bu mel ni Daara Jolof, ndax foofa marché dimanche bi fa lay amee. Laataa ñuy dem kon ci rubrique santé, beneen xew-xew aussi, Mamadou Ndoye Bane moom it samp na ndënam ca Pire. Dina ci ñëwaat. Démb la doon def kon déclaration ba, événement la nag, muy Ndoye Bane dëkk ca Pire. Kon moom it nee na day xëccoo gox ba. Xam naa moom it dina ñëw ñu dalal ko fii comme ni dalal ñëpp, ndax am na yéene, parce que gox goxaatam la. Moom it ku am ku bëgg Pire la, lu mu am yóbbu ko fa. Donc démb ci ngoon la Ndoye Bane doon annoncé candidature am ngir ñu investir ko ca Pire. Danañ ci ñëwaat ak ñoom fay xëccoog ñëpp, Serigne Mboup également, ñëpp, c'est la démocratie. Su ko defee képp ko xam daal am nga yéene sa gox, incha Allah doon la jox kaddu gi, ñu daal di koy teg rek ci yoon. Dañuy dem rek fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Kaffrine, su ngeen taxirloo kon muy rubrique santé.